Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy doore kii di Cheikh Issa Sall ak Mame Boye Diao. Daat nañ leen tudd nag ci mbirum luubal xaalis foofu ca Caisse de dépôt de consignation. Kii di Cheikh Issa Sall, mu nekk nag ñaari ancien directeurs généraux yu nekkoon ca Caisse de dépôt de consignation. Jamono ji nag ña ngi leen di tudd rek ci coowal koppar. Ñi leen koy jiiñ nag di nguur gu yees gi, di société construction d'aménagement ñu tippee ko SECAM. Kii di Mame Diakhoumpa daal dinay porter plainte nag jëmale ko ci Babacar Ndiaye mi nekkoon ancien actionnaire ci boobu les sociétés, ginnaaw bu mu gisee ne rek lu toll ci 60%, maanaam 6 milliards de francs CFA yoo xamante ne ca Caisse de dépôt de consignation yi nga xamante ne rek daf ko daal di joxoon ab filiation. Waaye nag ma ngi koy daal di toppee que ne nag yooyu la koppar da ko daal di ñàkk versé lu toll ci 1051 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek 1700 milliards de francs CFA yi. Mu nekk nag ñaari mbir yoo xamante ne rek ñu ngi ciy tudd ñaari anciens directeurs généraux yi nekkoon ca Caisse de dépôt de consignation. Jamono ji nag ñu ngi leen di tudd rek ci coowal koppar, comme ni ko Libération xamle. Du kenn rek du Cheikh Issa Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Boye Diao mi nga xamante ne moom moo ko fa wut woon. Ñoom ñaar ñooñ ñëpp nag ab plainte lañ leen daal di jagleel. Ki leen plainte nag di patron bu SECAM. Waaye nag ci audition bi nga xamante ne rek def nañ ko foofu ca division d'investigation criminelle, comme ni ko Libération xamle, kii di Diakhoumpa nag ñu ngi koy daal di tudd rek ci disposition. Bu ñu sukkandiko ba tey ci journal bi, moo di ne nag la mu daal di wane ca boobule enquête foofu ca Caisse de dépôt de consignation moo di ne nag dañoo door nag lii di fay njëkk yi ñeel yooyu les cessions ci parti bu SECAM. Waaye nag ministre des Finances et du Budget, ndem si Yàlla Moustapha Ba, dafa daal di adressé woon ne nañ ab lettre jagleel ko directeur général ba fa nekkoon di Cheikh Issa Sall ngir sàkku nag ñu dakkal prise participation. Naam sax mbir mu nu mel nag lii di paiement yi nga xamante ne moom lañ doon wéer mu toll ci 4,7 milliards de francs CFA, ndax Mame Boye Diao ci la bokk. Ba tey Libération nag ma ngi daal di xam ne que ne Diakhoumpa dafa daal di signaler que négociation yi ñu doon def ci yooyu les cessions ñeel SECAM nag dooroon nañu ko ci ab magistrat, maanaam daal ci ab magistère, maanaam daal ba mu nekkee ca boobule banque de bopp boobu mu nekkee ca boobulee donkaasi. Naam sax bu ñu sukkandiko ci versement bu njëkk bi nga xamante ne daal dina koy def, moo di ne nag ci jamono bi mu nekkee woon directeur général la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.